Ak faatu ko maître Abdoulaye Babou démb la ko def gannaaw feebar bu ko tëraloon. Ñu daal di nag amal tey ji ci ngoon ab levée du corps am ca hôpital Youssou Mbargane ba nekk ca Tëngéej, Abdou Diouf Diagne.
Levée du corps bu maître Abdoulaye Babou ci hôpital Youssou Mbargane bu Tëngéej, xol yi daal di tooy lool la. Ñi nga xam nag ñoom la bokkaloon di liggéey jàpp na ñàkk na nag naataango goo xam ne ku amoon xam-xam la, te it nekkoon royukaay ci ñoom. Maître Ali Fall mooy bâtonnier de l'ordre des avocats du Sénégal.
Ma wàññeeku na démb, looloo njëkk ñëw ci sama bopp. Bi may njëkk a plaider boobu, tout tànk laa ci avocat yi, boobu laay njëkk a plaider, moom moo jàkkaarloo nag man. Waaye jour boobu daj naa ci audience boobu loo xam ne nii gëj naa koo daj. Waaye loolu bokk na ci li nga xam ne tam moom la ñu doon jàngal. Boo doon daj ak avocat, da lay wan ni la kat sa dossier da nga ko war a xam, war ko maîtriser, xeex pour gagner ko.
Nekkul rek ñi yëngu ci wàllu droit ñoo daal di ñàkk, way politique yi tamit kenn demut ñu des. Doudou Wade nekk ancien parlementaire jàpp ne ab homme d'état dëgg tey jile moo daal di dëddu.
Il a dirigé l'importante commission des lois et de la décentralisation. C'est l'une des commissions les plus importantes. Daf ko diriger de main de maître. Et ci moment yooyu la am loo xam ne li jafe woon na ci Assemblée nationale. Ñu indil majorité loi, mu liir ko ne loi bi baaxul, delloo leen. Bind nañu loi, Ablaye Wade bind ko, yónnee ñu ko. Loi bi baaxul, ñu ne bindaat leen ko wala ñu bindaat ko delloo ko.
Maître Ousseynou Babou doon ku ko jege woon na moom nag, li mu gën a bàyyi xel ci jëmm ji mooy dëggu gi nga xam nag dëggu woon na ko ci yoonu murit.
Mu ngi may nettali ne sëñ Abdou Khadre, robe bi nga xamante ni maa ko sol ba ma nekk avocat, ñaanal na ma ci robe bi. Sëñ Mourtala aussi waxi noppi. Sëñ Mourtala yónnee woon na ko pour mu dem New York jënd fa këru sëñ Touba bi nekk foofu. Ak sëñ Saliou aussi, ma benn xaama yàlla que taalibe sëñ Touba la woon, parce que lu mu gëm la. Am na doomam boo xam ne Maam Jaara la ko tuddee, am doomam boo xam ne Sëriñ Touba la ko tuddee.
Xol yu naqari nag ak ay ñaan ñoo daal di gunge maître Abdoulaye Babou ca Daaru Salaam. Foofa nag lañ ko fas yéene jébbale boroomam. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jaajëf Abdou Diouf Diagne. Maître Abdoulaye Babou, gannaaw kon levée du corps boobee la ñu ko yóbbu ca sëkk ya nekkee ca Daaru Salaam, daanaka itam seede ba di benn. Papa Balla Gueye.
Maître Babou génn àdduna, mbooloo mu takku ay am di jàmm ak xaritam dëkk ci diwaan bi daal di koy gunge ci kërug dëggam gu mujj ci Daaru Salaam. Témoignage yi nag lépp benn la, mu doonoon nit ku jullite, suñu sukkandikoo ci Malick Mbaye ak Thierno Mamadou Sy.
Nit ku fonkoon jullit la. Li ma ciy joxe comme seede, bu ñu masaan di politique ba ñu ne Allah akubar, lu coow li rëy rëy rëy, lu mu am importance, da koy dagg dem julli ji, noo koy continuer. Xam nga loolu doy na seede ci.
Il a été très courageux. Man loolu laa doon jàng ci moom. Daf ma considéré comme doomam. À chaque fois dara buy xew assemblée, daf may woo wokk ma ne ma fils bul dugg ci yi. Waaw, seede yooyu laa mën a seede ci Ablaye Babou, maître Ablaye Babou, suñu ancien collègue. Te seede yi mag sax tey boo à Dakar, levée de corps ba 11e législature, député yëpp a nga fa tey.
Ñeneen ñi nga xamante ne bokk nañu liggéey wala sax nekk ci langue politique gi jàpp ne perte la bu mag a mag ci diwaan bi, ci ki nga xamante ne ci ki nga xam ne doonoon na kàngam, yàggoon na taxawu doomu dëkk bi. Mamadou Morane Gueye nekk adjoint au maire di ko xamle.
Vraiment di conseil ci ñu bëri, nekk homme politique fii ci Mbacké, amoon fi benn tendance bu mu nekkoon fii di ko animé. Wax dëgg yàlla, muy défendre itam ay idéem, jàppale itam doomu aadama yi nga xam ne woon amuñu woon doole sax, mu leen di jàppale ci vraiment ci tribunaux yu bari.
Lamine Bara Gueye bokk ci APR, moom itam jàpp na ne génnub àddunaam gi doon na perte bu mag a mag ci diwaan bi waaye ci Sénégal.
Dans les années 2000 doon nañu ànd ci yëngu-yëngu yu àdduna yi, muy politique bi, ci parti bi nga xam ne Moustapha Niass moo ko jiite. Waaye li ñu mën a témoigner ci maître Abdoulaye Babou mooy citoyen bu am engagement la, ku am détermination la, waaye surtout ku bëgg Serigne Touba la, taalibe axan la et ku bëgg yoonu murid la également.
Maître Babou nekkoon avocat, nekkoon fii itam jëwriñ ci gouvernement wu Sénégal, mu ngi tëdd jamono ji ci cimetière yu Daaru Salaam yile. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Papa Balla Gueye, ñu koy ñaanal njëgalu suñ borom moom maître Abdoulaye Babou. Fallou Fall tey jii la ko tribunal setal wecc, bàyyi ko mu ñibbi këram. Moom mi la nag tantam di jabari baayam moo ko jiiñ viol, ne dafa àgg ci rakkam ju jigéen di doom nag ci tantam jooje. Loolu nag tax ci àtte bu njëkk ba 15 at lañu waxoon nañ ko ko daan. Gannaaw nag ay avocat mag recours bi ñu ci dugal, gis ni kon mbir mi dara amu ci, ay tuuma képp la woon. Tribunal itam topp loolee dëggal ko niki tey jii. Tax nag Fallou daal di ñibbi ca mbeddu Faas ga ci yëmbal ga mu fekk baax, ñu teeroo ko fa itam ni ñuy teeroo buur. Aminata Ba.
Mbégte bu jéggi dayu jigéen ñaale Fallou Fall du dund ginnaaw 5 at yi nga xamante ne def na ko ci kaso bi. Ndaw yëmbal bi, cour d'appel bu Dakar daal di koy bàyyi, ñii di tëgg sabar, ñeneen ñi nag yore ay kubéeru cin.
Kii nag xolam daal di fees, Soda Kandji di rafetlu ni askan wi daal di taxawu Fallou Fall ci procès bi yëpp.
Kontaan kontaan naa, bég naa, sama xol sedd na. Ñi ci région yeeg ñi ci dëkk beeg ñi ci Sénégal, ñëpp a kontaane noonu, ñëpp a bég. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, commencement ko ca kaw ba ci suuf. Ah, nit ñi mënuñu leen a fay. Dañ daan jooy, waaye tey duñu jooy, tey dañuy ree, dañuy fo, dañuy kaf, dañuy zembere.
Ibrahima Ngom di keneen ku jege Fallou, moom nag muy xam ne ni famille bi dinañ daal di wéyal combat bi ngir a fexe ba boolewaat Fallou ci société bi ginnaaw 5 at yi nga xamante ne téye nañ ko ci mbiru présumé viol.
Ni ñu porté combat bi ba Fallou génn, noonu la ñu porté waate combat bi tey ba Fallou dina am fu mu dëkk bu soob Yàlla, dina am benn départ dans la vie, dinañ ko intégré ci société bi, wan na ko carrément lii am nii Yàlla moo koy tege te Yàlla tegil na la ko.
Jege ñaale Fallou yi nag di woo autorité yi ngir ñu gën a ànd ak dal ci ni ñuy traité dossier viol yi.
Lu ñu jara seetaat, jaami Yàlla yaa ngi ci kaso bi ci affaire yol boo xam ne bii kenn xamut lu leen fa téye. Góor ñi sonn nañu. Certificat médical yi buñ ko defee waruñoo am dara lu ci siiwit loo xam ne lii du doon dëgg. C'est pas normal, loolu du yoon.
Fallou Fall fas yéene wax ak taskatu xibaar yi niki dimanche bu ñu dëgmal. Fii ak boobu nag ambiance bu mucc ayib daal di am ci fi mu dëkk ci Yëmbal. Ñoom sax ñu fas yéene amal ab fête ci jeudi bi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Aminata Ba. Moom Fallou Fall nag ci mujjantal gi daal dinay yegg kon ca foofee mu dëkk dimanche kon lay amal janloo ko taskatu xibaar yi. Laata mbiru Fallou Fall mi, am na itam beneen cas bu ni xaw a mel di mbirum Amady Mbaye. Moom itam dañ ko tuumaaloon viol, gannaaw ba mu tëddee atub kaso ci lañ ko daal di mujjee seetal. Tax nañu defub taxaw seetlu ci boobule loi ak nag tuuma yi nga xam si da cay jib léeg-léeg itam nekk tuumay képp yoo xam si tegewul fenn, ak itam xalaatub ñenn ñi nga xam si wax nan ci dossier bu Anna Rocha.
Dama ne Sénégal nañu xoolaat mbirum viol, nañu xoolaat mbirum viol, xoolal lii nu mu méttee.
Fallou Fall mi ñu doon tuumal viol féex na, naka noonu Amady Mbaye 5 weer ci ginnaaw. Fatou Warkha Samb féministe la, nekk itam journaliste.
Li leer mooy ci benn côté bi, victime yi dañoo war a mën a am possibilité wu compter ci justice bu gaaw bu am crédibilité, wante itam képp koo xam ni nit la bu ñu jiiñ, am nga droit procès bu équitable. Wante bu ñu fàtte rek ni bu ñuy wax mbirum violence sexuelle, maanaam sàkku yi ñuy sàkku nit ñi te du leen neex, dinañu mën a fàttali ni preuve pour mën a prouver yooyu accusation dafay métti trop ci dajale ko. Yenn saa yi victime bi nga xam ne ni mooy jug di jiiñaate, liñ koy gëm du bari, te souvent ci suñu système judiciaire bi dañu gis ne bu jiixi jaaxa amee rek duñu tëj, dañuy obligé bàyyi. Donc loolu tamit nag dafay tax jigéen ñu ci bëri ñi nga xam ni dañ leen di sàkku dañuy obligé des sans justice, sans réparation.
Secrétaire général bu RADDHO, Rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme, nee na jàpp na ne cas de viol yi problème la dëgg Sénégal. Mouhamadou Seck.
Jur na coow, naqadi na ñëpp. Léeg-léeg su viol amee, li ñu war a njëkk def moom mooy dajale li ñu tuddee ay preuve, waaye duñ ko tal dajale parce que dañu jàpp ni viol bu amee rek souillure am na, dañu war a dem jël benn bain pour se débarrasser des souillures. Aussi daañu faral di def examen médical, dina wax ni fii de xëy na jokkoo am na fi, jokkoo bu nga xam ni diir bu néew la wala jokkoo am na ci diir bu xaw a yàgg. Est-ce que loolu doy na comme preuve? Déedéet. Léegi nag ñu bëgg juge bi mu àttee sans preuve, day nekk jafe-jafe.
Loi bi nga xam ne moo tax ñu daal di criminaliser viol, voté nañ ko atum 2019 gannaaw xeex bu metti bi nga xam ne moom la Association des droits des femmes yi defoon. Ci gis-gisu Mouhamadou Seck, loi boobee amul benn problème.
Problème bi moom mooy naka la ñu mun a fexe ba suñu askan xam nan lay taxawee su fekkee viol am na. Benn ñaareel ba itam mu am sensibilisation ci suñu ay communauté, du problème mu élite rek, du problème mu ay association de femmes. Ñu waxtaan suñu biir ba nga xam ne daañu mun a fexe ba ñi ñuy faral di violer, surtout mineurs yi, ñu moytu, mais itam ñi di violer ñu ñaax leen, daañu xam ne lii ñuy def mun na yàq àdduna nit ki.
Gis-gisu itam Fatou Waxar Samb, féministe bi, bëgg na ñu ubbi débat ci li mën a encadrer loi criminalisant le viol, waaye warul mën a tax ñu càmbaraat loi bi ci boppam.
Mënuñoo servir ci cas bi comme prétexte pour ñi dañuy remettre en cause wala dañuy am jiixi jaaxa jëmale ko ci loi bi nga xam ni mooy criminaliser le viol. Dañoo xeex lu yàgg pour am ko, Laataa ñu koy am, ñu fàttali ni amoon na ay cas viol yu bëri, jigéen ñu nga xam ne dañ leen di sàkku ci anam yu métti ba pare rey leen. Looloo taxoon ñu ut loi bi, te loi bi dafa nekk lu essentiel. Man dama jàpp ni problème bi kay mooy naka la ñuy def ay dispositions yuy permettre ñu mën a appliquer loi bi ci yoon.
Laata 2019, viol délit la woon, ñu mën la tëj diggante 5 jàpp 10 atu kaso, ñu mën la tëj 5 jàpp 10 atu kaso. Waaye depuis loolu, ñi ñu njortu ne ñoo def ñawte fiofulee mën nañ leen teg ay daan yoo xam ne dem ba tëj la sa diirug dund.
Jaajëf Anna Rocha. Gannaaw bi nu jëlee mairie bi ci loxoy Barthélémy Dias ba teg fa Abbas Fall, gañe itam seen candidat waa plateforme Taxawu Sénégal, niki suba ci alxames ji ci ngoon gi kon nee nañ dinañ amal janlo ak taskatu xibaar yi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Lii itam maa ngi leen ko doon junj ci boppu xibaar yi, mu di kon kër docteur ga nekkee ca kër Sëñ Bay Sarr ga ca Jurbel, ab quartier la fa. Poste de santé boobee nag dañ koo tëj gannaaw bi nga xamee ni si dañoo coupé courant ba. Waa Senelec ñoo ni dañ leen a yoreel xaalis bu bari te fayuñu ko. Waral nag ba ñu fa tëddoon ne ay malade ba ci garab ya, ñoom ñëpp kon ñu daal leen di toxal ci yeneeni structure sanitaire yu fare foofe. Xibaar la boo xam ni suñu ndaw la ca Njaareem di Babacar Diouf moo ñu ko baaxee, dina ci dellu si ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wax ci mbënd mi fële kon ca Dande Maayo bi, ndox mu bare bari di fa wal, waral kon nguur gi yabal fa ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine di fa amal tukki nemmeeku diggante démb ak tey, mi ngi ca boor boobule. Wax na itam nguur gi taxawaay bi mu ci am ngir nag dimbali ñëpp ña ca lorule. Ali Bandel Ñang.
Ab ndaje bi nga xamante ni nuru woon na lool ak mise à niveau ba xayma dispositif bi nga xamante ni moom la kilifa yi teg depuis bi ndox mi commencé yéeg ci dexub Sénégal gile. Mu fego woon ak gouverneur, préfet, ministre de l'Intérieur. Li mu njëkk a def moo di dékk noppam ñi nga xamante ni ñoo di ñuy tabb ci gox-goxaan yi bawoo ci mboolem zone nu Dande Maayo.
Yaakaar nañu taw bu bëree bëri bëri, moom lañ doon ñaan Yàlla, mais dañuy ñaan Yàlla aussi dimbali ñu ba loraange ji bu mënta ñàkk mu bañ a bëri. Mbënd bi jógee ci kii ci dex bi, taw bi bu bëree, dex bi mu ngi jógee Guinée, bu feesee day wal, yàq tool yi comme daaw, yàq ay kër. Pexe yi bëriwul lool te dafay laaj alal gu bëri. Doo xëy rek ci benn at nga ne dañ koy régler. Solution bi commencé nañ ci liggéey, mooy ñi nga xam ne mënuñu toog fi nga xam ne foofu lañ dëkkoon, ñu dëkkal leen feneen.
Donte dexub Sénégal gi jàll na code d'alerte am bu 8 mètres ci Matam, waaye terewul ba ministre de l'Intérieur di dalal xelu askan wi ne nguur gi taxaw na taxawaay bi war a tax ci fépp fuñ ko soxlaa mu indi njàppandal.
Ñu ngi seen gannaaw, ñu ngi leen di jàpp, dinañ leen jéem a jàppale ak sunu kéemtalaay kattan ba nga xam ne vraiment du ñu sonn lool lool lool. Nañu patient te dañu xam ne affaire mbiru Yàlla, mbiru Yàlla, àdduna si yëpp ñoo am problème boobu. Xam nga ku mënatul génn sa dëkkuwaay, lan la soxla ku ko génnee? Bu fekkee dafa ne dañu bloqué seen biir kër yi, ñu dem jëli leen. Àdduna xëyul lépp sotteendoo benn yoon. Nañ ci taxaw nañ ci war a taxawee, mais étape par étape.
Bokk na ci nag li gën a fës ci waxtaan yi nga xam ni séddoo nañ ko ci salle de conférence bu gouvernance bu Matam, maanaam xalaat bi jëm ci wàllu fexe kon ba ci jëmmi jamono tëral ak programme bi nga xamante ni day jëm rek ci wàllu toxal yenn dëkk ak dëkk dëkkaan yi nga xamante ni saa yu nawet jotee te dex bi yéeg day nekk danger ci dundu doomi aadama yi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Ministre de l'Intérieur yi itam daal dinay jaar ca poste police Kidira bu Daharatu ak itam nekkee ca commune bu Belel. Foofe itam mu daal di fay gis ay téeméeri ressortissants maliens. Moom Jean Baptiste Tine daal di cay prox ndollu kon wax ci disposition yi nga xam si daal nañ koy jël ñoom nguur gi ci fegu gi ci wàllu fleuve Sénégal bi. Wax na itam ak lëkkaloo diggante askan wi ak takk der fare foofe, su ko defee loolee dina gën a mën a yombalal fegu ci wàllu kaaraange. Jean Baptiste Tine, ministre de l'Intérieur, ak Pape Ousseynou Diallo.
Li ko waral ñaari poñ: nemmeeku si askan wi fii, nemmeeku si sunu ndaw yi fii, seen taxawaay ak seen toogaay. Surtout que dañu amoon benn réunion bu ñu defoon ca semaine yële ca Tambacounda. Gouverneur bi ñëwoon foofu wax ñu naan lay waajale nawet bi ci ñaari wàll yi, inondation yi, ndoxu taw bi bu jegee dayoo, nan la ñuy taxawee, dex bi feesee aussi ba def ni mu defoon daaw, nan lañ ciy taxawee ba jàppale askan wi ba loraange yi buñ ko mënta ñàkk am fexe ba mu néew. Li ma fi gis doy na xel, maa ngi leen ci Gërëm ñoom ñëpp seen taxawaay. Daanaka li ñu waxoon nañ ko def yëpp ñu ngi koy def. Lëkkaloo nañu, ñu ngi liggéeyandoo parce que loolu moo am solo. Ñaareel raison may indi fii mooy li jëm ci kaaraange. Comme région bi dafa xaw a tëradi, dama doon rek ñaaxaat askan wi ñu yokk seen taxawaay, jël ay matuwaay yi nga xam ne ñun ñëpp dañuy séddoo kaaraange gi, ba nga xam ne gaa police am na fii, gendarmerie am na fii, douane am na fii, takk der yëpp ñu ngi fi, waaye du ñoom rek mënuñoo taxaw fu nekk. Donc dañuy laaj askan wi ak foo mënta nekk, boo yëgee loo xam ne miinoo ko yëg ci sa gox, nga yëgale ko. Maa ngi kon ne di ñaax sunu ndaw yi yokk góorgóorlu, seen taxawaay rafet na, matukaay yi ñu jël mat na, ñu ngi seen gannaaw, ñu leen bàyyi xel aussi. Dañoo am ay mbokk yu jóge woon Mali, dafa amee ay jafe-jafe ci semaine yële, ñëw dëkk si seen mbokk yi ba xat-xat yi jàll, waaye it ñaax leen ci ni ñu war a taxawee ci région bu mel ni. War nga dimbali sa mbokk, waaye nga jël matukaay yoo xam ne kenn du la mën a lor ci sa mbaaxaay.
Ñu wax ci mbayum mboq ci réewum Sénégal, culture la nag boo xam si lépp mi ngi jaar yoon bu ñu sukkandikoo ci présidente fédération nationale bembu producteur maïs yi nekk ci réew mi, ne nag ëpp na 200 000 hectares yoo xam si dañ ko daal di bay mboq, tax nag muy gën a ñaax nguur gi ñu daal di gestu boobule filière. Nim naa jeyite moom mooy présidente fédération nationale des producteurs de maïs du Sénégal. Lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak Ibrahima Diamé, ndax mooy nekk gan gi.
Wax dëgg Yàlla, boo xoolee comportement mboq mi ni mu taxawee rafet na, dal na xel, dal na xel bu baax. Am na nag nawet yi ni mu rawantee, da ngay gis ci zone bii mboq yaa ngi focc di ñu boot, nga dem ci zone boo xamante ne ñooñu ñu ngi soog a commencé di engrais di bitaage. Waaye loolu yëpp am nañ ndox ne ndox mi comme am nañ yaakaar ne avec ANACIM ndox mun na dem ba fin octobre la mboq moom ndox la bëgg. Donc su ndox amee ba fin octobre, même ñu mujjee ji da ngay gis ne seen mboq dina nekk à terme. Donc loolu moo tax daal pour le moment comportement bi ñu gisagum mën nañu wax ne dal na xel. Ren li ñu def ci maïs moo ëpp lu ñu defoon ci daaw, li ñu def ci daaw moo ëpp lu ñu def ci daaw jéeg. Kon da ngay gis ne nit ñi ren li ñu exploité ëpp na 200 000 hectares. Ci 200 000 hectares yi de 700 tonnes de semence hybride dugg na. Donc loolu dafay wane ne da koy jaay facilement, commerçant yi dañ koy soxla, agro industriel yi soxla ko. Kon am na marché te liggéey mbay moom bu amee marché nit ñi dañ ciy sawar, parce que bu njëkk liñ ci tayaloon yépp mooy amuloon marché, da ngay bay am ay mévente.
Ak RFM kumpa jeex na.
Coow juddu ca Radisson Diamniadio, direction ba ñoo jox 19 liggéeykat ay lettre ne leen dañ leen di dàq. Dàq la nag boo xam si dañ ko bëggoon a waxtaane, mujjee ga nag daanaka ñu def ko ci lu ñu tàggool, moonte de ñoom ñi le ay CDI lan, maanaam contrat bu amul àpp. Tax nag liggéeykat ya mer ba futtu lañ def ne dàq ñu benn yoon nag dem ci ba jeex, ba ci sax ci grève xiifal. Kilifa yi fàllu yees nag lañ ci woo ngir ñu lijjanti ko. Omar Yam moom mooy président délégué personnel Radisson, ñu teewlu ko ak RFM.
Suñu jafe-jafe mooy direction bu Suma, moom mooy direction hôtel Radisson Diamniadio, dañu décidé à licencier 19 personnes pour le moment qui sont en CDI. Donc en premier lieu dañu leen di demander à une départ négociée. Lettre yi ñu ngi ko joxe le 25, donc avant-hier. Donc ñu ne leen may leen ñu waxtaan ak suñu avocat. Donc tey lañ leen woo ne leen lii la ku ci nekk ñu proposé ne la lii la la hôtel bi di fay. Donc soit tu acceptes wala soit ñu licencier la, dàq la. Donc nee nañ au plus tard le 31 ils vont passer au licenciement, interdire leen hôtel, accès hôtel.
Lan wax ni moo tax ñu leen dàq?
Waaw, parce que amul benn motif bu ñu wax ne moom la moo tax ñu dàq leen, parce que dañu leen di woo ci départ négocié, mais si ni ngeen ko bëggee, mais ñu ngi ñu ko jox le 25, ñun ñu war leen a tontu, mais may ñuy sax le temps ñu consulter ak suñu avocat. Donc tey lañu woo personnel bi di leen wax ne ku ci nekk lii la ñu proposé, lii la ñu proposé, c'est-à-dire des miettes lañ leen di proposé, te ñëpp ils sont en CDI, ils sont là depuis l'ouverture de l'hôtel, mais ñu ngi leen di forcer la main pour arrêter leen. Non, suñu taxawaay mooy ñoom à partir du 30 wala le 31, parce que xam nañ ni ils ont l'habitude de le faire, c'est-à-dire ils vont dañuy afficher benn liste ne ñii dañ leen di interdire hôtel bi, te fay ñu leen seen i droit, fay ñu leen seen i dara. Et tout le personnel ñoom dañoo demander à ce que ne benn personne buñ ko interdire accès hôtel bi, ñoom personnel bi yëpp dañuy banque seen liggéey, kenn du liggéey, def grève de la faim jusqu'à ce que état ñëw intervenir pour régler la situation. Mais cette fois-ci moom buñ ñu ko naree def ba ñuy sax ba ay bakkan def.
Sagar di Feeñ ca Pikine Ouest nga xam si nag ndaw ya ñoo fa nara laale ak seen maire ba di Cheikh Diop. Li ko waral nag moo di Anta Babacar Ngom moo defar miir ba. Loole nag ci sàkkuteefuk ñi nga xam si ñoo di ndaw ya fari foofee. Maire ba nag ne du ca dal, dàqul sax benn yoon a daaneel boobule miir. Salamata Ousmane Diallo.
Jaan ak barak lu ne mën nañ fi dugg, mais te loolu wóorul. Te ji nga fii nu mu saltee nii ak xale yi foosi fii, façon feebar bu nekk mën na leen dal.
Mu nekk miir boo xam ni moom moo dox ci diggante sëg yi ak kër yi mu dendal. Miir boobee daal di daanu ci taw yu metti yi nga xam ne moom moo amoon ci 14 août bi weesu, ba tax mu daal di jur ay dégâts matériels yu bëri. Alioune Diaw.
Miir bi ci armée bi mu daanoo dafa laalaale ginaar yi, laalaale miiru jàmbur bi, ma ci sapeur yi sax seen pompe boobu it yàqaale na duusu jàmbur. Armée bi mënuñu ko seetaan tey ndox mi dafa pénétrer di jaar ci ridis bi di pénétrer du dugg foofu. Defar nañu miir bi nag, moom nee na day ñëw daaneel miir bi te loolu duñ ko seetaan.
Ginnaaw boobu leeg situation nag ci la ñu daal di woo maire bi ci lu bëri ci yoon te andiwul benn tontu ci liñ koy woo. Waaye ba mu yëgee ni kii di Anta Babacar Ngom moom moo financé boobu lekk mbir ngir ñu daal di koy tabax, ci la maire bi daal di ñoo génn ngir opposé wu. Buñ sukkandikoo ci Baye Modou Dem.
Loolu rek mooy problème am. Wax naa ko démb, ma ne ko yow da ngaa jàpp ne kii nii sa adversaire politique la, ñëw na tabax lii, yow nga nekk maire Pikine Ouest di xoole ba mu tabax ko, loolu kese la. Mais ma ne ko monsieur le maire, bu fekkee da ngaa bëgg loo tabax, am na miir bu daanu y a 2 ans et demi ci ginnaaw boobu léegi yow xamoo ko. Te Sénégal nag war nañoo romb foo xam ne ñii dañuy tabax, ñii di toj, looloo fi am. Pikine Ouest na ñëpp dégg, Pape Modou Coly day tabax, Cheikh Diop nee na day toj. Léegi nag toj bi lañ bëgg ñëpp na nga ñëw seere bu ko kenn wute.
Kii di Pape Coly nag daal di wax ni amul dara loo xamante ne si moom moo mën a tee liggéey bi ñu daal di koy yeggali.
Lu mu mënti demee ak ku mën a duñ ko arrêté. Gis nga Cheikh Diop ba coow li amee ba ñaata yoon la fi ñëw? Ñetti yoon la fi ñëw, ñetti yoon la ñëw fii, ñëw fi indi fi taxaw fii te day arrêté chantier bi arrêté. Mën na ko chantier bi dafa arrêté, dañuy tabax miir place parce que Anta Babacar Ngom mooy tabax miir bi la mënta di gérer. Te ñun loolu duñ ci nangu, duñ ko bàyyi mu jàll. Ndéem lii lu mu ko jaral benn dañuy jaral 20. Population bi dañuy protéger.
Ñu daal di leeral nag pàcc boobee nga xam ne moom moo nekkee ci sëg yi fa nga xam ni fa la miir bi daanoo, mu ngi daal di nekk ci situation bu doy waar ndax ndox mu taa fees dell lañ fa daal di fekk ak i ñax, waaye ak xet bu jéggi dayoo. Ci ndox moomee sax nag yenn ci ay bàmmeel daal di ciy suulu. Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Salamata Ousmane Diallo. Greffier yi bokk ci SYTJUST ak UNTJ génne bataaxal di ca tontu député bi la di Aïssata Tall Sall, ndax nag nee nañu dafa yëkkatee kàddu ci Assemblée nationale di wax ci casier judiciaire bi mu gis ni kon waruñu ko bàyyeek greffier yi, ndax nag des nañoo xam njariñam. Loolu nag tax mu naqari leen ba ñu ta di génne bi lépp bataaxal ne kon député bi xamul li muy waxte kàddu yooyee waru ko woon a yëkkati. Université Souleymane Niang ba daal dinay kon jëm ci ubbi weeru octobre atum 2026. Loolu nag waral ba nu amu ci ab lël fële ca diwaanu Mbour, kilifa yi waxtaane fa boobu nag daara ju kawe nga xam ni lu gàtt gàtt 1500 étudiant dina fa mën a jànge. Te itam nag lañu bëgg dëgg moo di 25,000 étudiant daal di fay mën a jànge. Ñu teewlu ci loolu Ababacar Gueye, moom mooy directeur de cabinet bu ministère enseignement supérieur ci wala sax Mamadou Sidibé moo wax wolof, mooy recteur ba, ak Ndeye Mati Dieng.
Université Matam dañ ko war ubbi octobre 2026 incha Allah fi nekk. Université nag soo koy ubbi doo yeewu suba rek indi ubbi, da nga koy waat. Moo tax daje tey bi am solo, ndaxte du daje bi nu jëkk def si affaire université Souleymane Niang. Am na yeneen daje yu ndaw yu nu def yoo xam ne dafa doon tax ñuy xalaat si lan lañu war def université Souleymane Niang de Matam, ndax loolu mooy tax suñ ko ubbee université bi mën a démarrer ba pare université bi itam mën faj soxla yi nga xam ne moo tax ñu ubbi ko. Ba looloo tax aussi tey jii ñu daje fi nag pour boole xalaat yooyu yëpp ñu doon am. Danañu tax itam ñu xam tey jii université Souleymane Niang di Matam si région bi mu nekk lan la fa mën taxawee, ndaxte région la boo xam ne dafa am solo si mbirum xam-xam. Bépp question boo xam ne tey jii wala bépp problème boo xam ne tey jii Sénégal am na ko si mbirum jàng, si mbirum xam-xam, si mbirum liggéey, université Souleymane Niang de Matam war na si indi ay solution yoo xam ne Sénégal yi ko koy. Université ba fi mu nekk région bu nuy sylvo agro pastoral la, maanaam région la boo xam ne dañ fay bay di fa napp fa sàmm. Ba moo tax si filière yi ñu bëgg développer si université de Matam daanu intéressé wu si aspect yi nga xam ne day dem si ñetti activités yooyu. Donc parce que mooy tax université bi en fait mën tontu problématique nga xam ne mooy am si région boobu. Mbirum itam am na beneen affaire, mooy mbirum industrie extractive, ndax région de Matam tey ji ñëpp xam nañ ni am na ay fosse, am na si itam ay filières yoo xam ne dafa am importance si dëkk tey ji, muy ay filières moderne yoo xam ne foog université bi jàngale ko.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbaleek football.
Football ak li nga xam ne moom moo di qualification Coupe du monde 2026 ci weeru septembre bi le daañu amal juróom-ñaar ak juróom-ñetteelu bëccëg bi ci wàllum qualification yi nga xamee ni moo waral moom Pape Thiaw ni ki ëllëg dana amal publication listam ëllëg ci jeudi gi. Waaye nag conférence de presse du ca daal di am ci plateforme digitale u Fédération sénégalaise de football. Foofii lay daal di yemandi publier li nga xam ne ni moom moo di listam boobi.
Ci boobi liste nag lanees lañ ci mën a xaar ci li jëm ci cadre yi wala ay joueurs yu bees. Ki nga xam ne moom moo di Malang Sané, di journaliste sportif ca D-Sport, jéem na ci indi ak tontu.
Gis nañ ne Sénégal bi ngi waajal li nga xam ne mooy qualification Coupe du monde bi et que liste bi dana génn, waaye gëmuñu ne dina bëri ay coppite, parce que tey jii boo xoolee à l'image de nos suñu cadres yi, ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a miin ci équipe bi, ñoom ñëpp ñu ngi def saison bu mucc ayib ak seen club. Et que man jàpp naa ne Pape gis na li nga xam ne mooy match bi nga xam ne moom mooy ci la war a wéeru, mooy match bi nga xam ne gaynde Sénégal yi amaloon nañ ko ak Angleterre ba daan ko 4 bal ci 2. Donc match boobu noonu mooy nekk li ñuy tuddee match référence bi. Su génnee match référence boobu, joueur Sénégal yi, ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee cadre yi ak ñu ndaw ñi, ñi ngi def seen début championnat bi nga xam ne bi seen carrière amee ba léegi bii mooy seen meilleur début de championnat. Buñ ci limee xale yi nga xam ne mooy Pape Matar Sarr, mooy Pape Gueye, mooy Iliman Ndiaye, mooy Idrissa Gana Gueye, mooy Lamine Camara, ñooñu rek buñ leen limee ñu ngi def championnat bu mucc ayib. Et que nag boo ci boolee ñi nga xam ne ñooy mag ñi, ñu ci mel ni Sadio Mané, Edouard Mendy, ñi nga xam ne bu yàggul rek joué nañ benn final super coupe. Loolu nag boo ko combiné boole ceeg ñi nga xam ne mooy xale yi nga xam ne ñu ngi commencé wane seen bopp, ku ci mel ni Iliman Ndiaye ak Habib Diarra, day daal di nekk équipe bu am dëgër laay. Léegi nag am ñu ñuy wax ne gone bi di Malick Thiaw mën na ñëw ci équipe bi, ki nga xam ne mooy Mamadou Sarr, baayam nekkoon fi international muy Pape Sarr, nee nañu mën na ñëw ci équipe bi, ak xale bi nga xam ne mi ngi football fële ci Marseille di Robinho Vaz, moom aussi yaakaar nañu mën nañ ñëw ci équipe bi. Waaye loo jàpp lii wala lee rek, li ñu ci mën a jàpp rek mooy gëmuñu ne équipe bi dina bëri ay coppite, parce que Pape gis na équipe am bu yàgg day am li nga xam ne moom la ñuy tuddee match de référence, mooy bi ma la wax sànq. Donc jàpp nañ ne changement du bari trop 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 ci équipe Sénégal bi.
Mu doonoon Malang Diédhiou, moom mi nga xam ne kon moom mooy journaliste sportif ca D Sport. Fàttali ni Sénégal kon ci yooyu ñaari jogante, 5 fan ci weeru septembre, ki nga xam ne moom moo di Soudan fii ci stade Maître Abdoulaye Wade lay njëkk joganteel laata muy wutali ji foofee ca RD Congo, nga xam ne 9 fan ci weeru septembre dana fa daje Congo boobi. Fàttali ni situation bi ci groupe bi nag nii la tëddee: Sénégal jamono ji mi ngi ci ñaareelu place bi, am 12 poñ ci ginnaaw RD Congo bi nga xam ne moom mooy leader, rawee ko benn poñ, am 13 poñ. Sénégal boobi poñ yi mu ngi ko tollook Soudan mi nga xam ne moom mi ngi ci ñetteelu place bi. Kon ci boobi groupe ñu des ba tey ci football, waaye ci CHAN bi la ñuy daal di dellu si, CHAN bi nga xamee ni naka U20 yeeg U17 yi ñoom itamit du ñu daal di conserver li nga xam ni moom moo di seen titre ci championnat d'Afrique des Nations googu yi ñu jógee. Ci demi-finale lañ leen daal di éliminé ak Maroc mi leen door tiro bi 5-3. Lees mën a jàpp nag ci boobu compétition, moo xam ci choix yi, tactique de jeu yi wala sax mbir mi nga xamee ni daal dinay fës loolu ci bii at, moo di tiro bi yi nga xamee ni sélection yi ci bëri bu Sénégal ci lañ leen daal di éliminé. Ki nga xamee ni moom moo di Cheikh Diop, journaliste sportif di coordonnateur site spécialisé bi li di Tout Foot, jëm na ci indi ak leeral.
Compétition bi, yaakaar naa ne dès le départ dañoo xaw a raté liste bi, parce que pour man déjà liste bi, on pouvait avoir mieux, moo nañu am lu gën li ñu am quoi. Même si yenn ñi dañoo blessé et tout ça, ñenn ñi ñëw ñu, mën naa jàpp ne aussi mën nañu am lu gën li, parce que boo seetloo Souleymane Diallo, li mu def mooy dafa am liste boo xamante ne moom la qualifié le CHAN bi. Jour yooyu boo xoolee 85 % wala 86 jours yooyu ñoo ñëwaat la même liste. Boo xoolee les cadres, les Baye Assane, les Layou Samb, les Serigne Mokhtar Koité, tous ces joueurs là ñoom ñoo qualifié l'équipe bi. Boo xoolee, c'est les mêmes qui sont revenus. Te boo seetloo championnat bi, deuxième partie saison bi, certains de ces cadres là n'ont pas répondu présent dans le championnat. Donc tey jii, il pouvait au moins se réajuster. Mais on a découvert aussi le jeune Moussa, je pense, qui est au milieu de terrain, qui a été impressionnant durant toute la compétition. Mais liste bi, de façon globale, on pouvait avoir mieux. Yaakaar naa mën nañu am lu gën loolu bu ñu élargir liste bi un peu, bañ a des seulement ci joueurs yi nga xamante ne ñoo qualifié l'équipe bi. Beneen bi am mooy tactiquement on a été bon défensivement, mais offensivement c'était très pauvre. Le Sénégal n'a encaissé que deux buts su ma juumul, te deux buts yoo xamante ne c'était solide donc comme défense, mais offensivement apporté wuñu dara dara dara, mis à part Libasse Gueye qui s'est montré très entreprenant match compétition bi yëpp. Déception lañ am ci ay Serigne Mokhtar Koité, que ce soit les Mohamed Niang, les Ababacar Sarr, gisuma lu ñu apporté équipe bi offensivement lu tax tey yu ñuy wax. Défensivement peut-être tout le monde a défendu, on a été solide, mais offensivement tey jii dafa des lu bëri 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 bëri. Mais de façon globale, compétition pour man taxu ko bon noonu, parce que Sénégal dem na ba demi-finale, éliminé le pays hôte muy Ouganda bi ko dóoroon en amical. Pour man c'est pas une mauvaise compétition en soi, mais on pouvait réellement mieux faire. Beneen question bi nag, c'est la séance des tirs au but. Pour man tey jii dañu war a interpeller la direction technique, mu xool fan lañ jëm ak ñun ci côté boobu, parce que boo xoolee équipe senior ci lañu éliminé, équipe U20, U17, jigéen ñi, équipe CHAN, on a été éliminé à la séance des tirs au but. Donc pour dire que tey jii loolu dafa war a interpeller les décideurs du football sénégalais. Penalty, séance de tirs au but nekkatul seulement de la loterie wala ay ñëw ku chance ak noonu, amul chance. C'est un geste technique boo xam ne da nga ko war a maîtriser. Dafa laaj ay entraînement, laaj ay formation, laaj loo xam ne dañ ko war a taxaw.
Parce que direction technique, elle est là pour ça aussi. Donc dañoo war a taxaw ci loolu bu baax a baax a baax, xool nu ñuy def ba résorber gap boobu, xool nu ñuy def ba situation boobu noonu ñu mën ko résoudre ba compétition yi ñu jëm duñu sonal.
Cheikh Diop fàttali ni ñoom gaynde yi daañu amal nag seen mujjanteelu match ci boobu championnat d'Afrique des Nations nga xam ne àjjuma kon lay daal di am bu 15h jotee, muy match de classement, maanaam troisième place bi nar dox seen diggante ak Soudan. Ñu jeexal ca bitim réew ak barrage Ligue des champions bi nga xam ne itam daal dinay noppi ni ki tey ji. Ci ñeenti jongante yi, kii di Ferencvaros moo mujj qualifié ci kaw Karabakh. Club de Bruges amal lu ni mel ci kaw Rangers gannaaw ba match retour bi 6 bal ci dara la koy daal di daan. Benfica itamit daal dina éliminé Fenerbahçe bu Mourinho, 1 bal ci dara la ko dóor ci retour bi. Kii di Copenhague itamit éliminé Bâle ci li nga xam ne moom moo di barrage yooyu. Lii di tirage au sort bi ëllëg jeudi la ñu koy daal di amal ak 36 club yi nga xam ne ñoom ñooy daal di qualifié. Ci ñeenti chapeau lay daal di doon. Bu ci njëkk, ñii di daanaka favori yi ci lañ daal di féete, lu ci mel ni Paris, Real, City, Bayern, Liverpool ak lu ni mel ba ca Barcelone. Ci chapeau 2 bi, Arsenal, Bayer Leverkusen, Atlético Madrid, Atalanta ak ki nga xam ne moom moo di Juventus. Chapeau 3 bi, PSV, Ajax, Napoli ba ca Marseille ak chapeau 4 bi nga xam ne Monaco fa lay daal di féete, àndee kook Newcastle, Athletic Bilbao wala Galatasaray. Ni muy tëddee nag yomb na: chapeau bu ci nekk, équipe bu ci nekk di nga am ñaari club yoo fe daal di dajeel ci chapeau 1 bi ba chapeau 4 bi, mu daal di doon 8 match yoo xam ne 4 yi à domicile, 4 yi à l'extérieur lay daal di doon.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Pape Malick Diaw, ci faram fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Jaa ngeen jëf ci seen déglu tour du web bi ñu tàmbalee ko ak IGFM, moom mi nga xam ne dafa xamle ni Bassirou Diomaye Faye ak Emmanuel Macron tey jii daje nañu ci Paris. Ki nga xam ne moom mooy njiitu réew Sénégal xamle ni waxtaane nañu lu bëri, waaye li ci gën a fës mooy wéyal portefeuille bi nga xam ni programme de coopération diggante ñaari réew yooyu. Ci loolu jot nañ ci waxtaane ci lu jëm ci wàllum investissement, commerce, défense ak sécurité. Njiitu réew France moom it xamle na ni waxtaan bi diggante ñaari nawle lañ ko amale. Diggante mag Bassirou Diomaye Faye waxtaane nañu ci lu jëm ci wàllum économie, wàllum sécurité, waaye tamit nan la ñuy waajale sommet Afrique France bu atum 2026. Sénégal 7 moom nataalu Alioune Tine la daal di fësal, moom mi nga xam ne moom mooy njiitu Afrikajom Center. Ci ab tweet xamle na ni rafetlu na lool FMI li nga xam ni am nañu yéene dugalaat seen loxo ci mbiru Sénégal. Ci loolu nag mu ngi ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi ñu daal di bàyyi ñi nga xam ne ñoom lañu daal di teg loxo, rawatina ku mel ni Abdou Nguer ak Badara Gadiaga. Vibractu moom tamit ci lu jëm ci wàllum yoon lay wax, mu xam le ni ki nga xam ne dañ ko joxoñoon baaramu tuuma ni dafa siif ab doomu baayam bu 5 at, Fallou Fall, daal nañ ko bay ginnaaw 5 at yi nga xam ne def na ko ci kaso bi. APS moom ci lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram la daal di xamle, nee na professeur Awa Marie Coll Seck di spécialiste feebar yi nga xam ne day wàlle, mu ngi woo ñëpp ñu daal di dal, waaye fexe jël ay matuwaay ba nga xam ni feebar bi nga xam ne moom mooy pox te ñu nemmeeku ko ci Ndakaaru, ñu fexe ba moytu ko. Le Soleil moom ab lël la daal di waxtaanee fële ci Kédougou. Lël boobu nag dafa jëm ci anam bi nga xam ne noonu la ñu war a mën a tegee ab stratégie ngir lu jëm ci wàllum kaaraange, ndax jàpp nañ ne ci bërëb boobu li jëm ci wàllum kaaraange lu mat a bàyyi xel la. Ci jiite woon ndaje boobu di adjoint gouverneur bu Kédougou. RFI.fr moom dafa xam ne ni fële ci États-Unis ab waay moo daal di jël gànnaay sox ko ci ab benn église bu nekk foofu ci Minnesota, daal di faat ñaari xale, mu am ci 14 doomu aadama yi nga xam ne am nañ ci gaañu gaañu. Élèves yooyu nag dañu dajale woon rek ngir mu war a def ab mees. Li moo doonoon tour du web bi nga xam ne moom lañ leen indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.